Tout à l'heure dinañu ànd aussi Saa Wolof daal dinañu rejoindre ci plateau bi. Ñu bàyyi jëwrin le temps que muy ñëw ci loolu, Saa Wolof daal di rek nuy internautes yi. Mais jëwrin, grève de la faim Bougane Gueye Dany, mu mel ni forme de lutte bi nga xam ne Ousmane Sonko jaar na ci temps yi rek, mu daal di waxaat li taxoon mu def ko. Bougane aussi jël na ko daal di def li ni mel.
Waaw, man kay damaa jaaxle. Bougane du bàyyi bañ àtte ko ba pare muy doog def grève de la faim.
Ah, mais condition yi mu nekk.
Ak condition yi li Cuun wax moo fi nekk de.
Mais forme de lutte la aussi, comme ni mu ko waxee.
Gan la kañ, waa kër ga naka lañ koy mën a ganalee ci lu amul ca kër ga? Gan kañ boo ñëwee ci kër la am ci kër gi lañ lay ganale wala.
Day xeex rek, xool lu mu koy jox comme ni ko ñeneen ñi doon defee.
Man Branco buñ ko jàppee fii, ndax prison bu mu fa nekkoon, fi ñu ko dugaloon, dañ ko beraloon kii. Bon, anyway, li am solo daal mooy que ni man bëggoon naa nag mu jaayante ko ba ñu àtte ko. Bu ñu ko àttee loo xamante ne nag yanuwul maanaa, muy doog a nag dugg ci forme de lutte bi. Mais fi mu toll nii àtteeguñu ko, naka la ñuy mën a entamer grève de faim? Sur yan condition la koy defee? Day affaiblir boppam. Na Bougane na jaayante benn 10 jours rek, bariwul. 10 jours na, 10 jours bariwul.
Lii bëri na de, jëwriñ.
10 jours, 10 jours bariwul Cuun, 10 jours bariwul de.
Prison.
Prison, xam nga prison lan moo ci doy waar? Ji nga ñoom sax boo amul peine boo xamante ni matul un an, duñ la boole ci ñu par programme yi ñu liggéey wala dara, parce que dañ naan doo fi yàgg. 10 jours bariwul, day noppalu rek. Moom da ci waroon profité noppalu, mais am na xaalis non, mais moom loolu mënoon na ko wax. Mais wala fii seen prison yi duñ la permettre loolu. Bu fekkee ni tu as les moyens, mën nga créer sa confort à l'intérieur, toggal sa bopp, di yónnee ñu dugal la nga togg. Bu dee amul matelas, nga yónnee ñu jëndal la matelas, jëndal la ay darab. Bu fekkee ne am na foofu, bu fekkee ne amul ka, maanaam couloir am na fa, wala benn néeg bu ñu abandonné wala, mais Cuun.
Jërëjëf, dina la ñu mën a amee problème espace di def nit ñi paquetage aussi.
Donc dans ce cas là mu def expérience bi, bu jénnee mu dénoncer le ministre de l'Intérieur ak la condition carcérale. Loolu rek la mën a def. Ah, parce que man je pense que moi j'ai vu des prisons yoo xamante ni bu fekkee ni tu as les moyens, tu ne souffres pas, ah, tu ne souffres pas.
Ci lekk bi wala.
Lekk bi mën ngay commander sa lekku bopp.
Mais fi ngay nekk moom.
Fi ngay bon, fi ngay nekk, bu fekkee ni kii bi xatul trop, mën nga yónnee ñu yónnee la sa benn mer gàddu.
Matelas yi quoi.
Waaw.
Ak ventilo.
Waaw, yi nga soxla yëpp ñu jëndal la ko.
Mais est-ce que dina nangu nga indi frigo?
Ah.
Dina nangu nga indi frigo, ay frigo bar yooyu?
Mu déggoo.
Néeg bu nit ñi xatul nan lañ fay defee frigo?
Non, xam naa prison bi.
Nit ñi xajuñu ci néeg bi. Ils ont des problèmes pour ñu tëdd.
Xam ne doo ma ne prison Tamba amuñu secteur VIP. Prison yëpp nag war na am secteur VIP quand même.
Ah.
Parce que un mais Cuun, un diplomate wala un administrateur mën na def faute. Faute boo xamante ne le temps que ñu koy innocenté, mu ñu war ñu def ko garde à vue quand même.
Waaw, place ko def mandat de dépôt.
Mandat de dépôt, kooku waroo ko traité comme koo xamante ni il est condamné. Ki ñu mettre en garde à vue.
Comme misaal Sonko par exemple, bu ñu ko jàppee, fu mu nekkoon bokkul ak.
Non, balaa ngay dem paquetage, garde à vue.
Paquetage suñ ko woon.
Oui, garde à vue bokk, garde à vue yow dañ la accusé, mais amaguñ confirmation ne da nga kenn jugé gu la. Amaguñ benn confirmation ne yaa def yaa deful. Donc dañ la war a mettre ci condition boo xam dara du la dal.
Mandat de dépôt. Yaa ngi kaso bi, garde à vue, yaa ngi commissariat.
Ok, mandat de dépôt, mais kenn jugé gu la.
C'est vrai, ouais.
Kenn jugé gu la, dañ la war a mettre ci condition boo xamante ni maanaam bon, au-delà, mais au-delà de tout, Bougane Bougane la quand même, comprendre nga? Donc bu fekkee ni ay chambre 48 personnes, ay 30 personnes, mais doo ma ne prison bi yëpp ñàkkul benn espace boo xamante ni gars yi mën nañ ko fa créer benn, mu créer fa confort am ñu.
Mais est-ce que àll bi Sénégal nu mu bëree àll bi mënuñ créer prison Ngande nga xamante ni Mën nañ duñ xalaat question de ay nit yi xañ nañ fa.
Bu mag a mag a mag. prison. C'est vrai.
Lu ñu am ci terre.
C'est vrai.
Ci àll bi. Xoolal États-Unis, da ngay dem ci àll bi, dañuy tabax benn prison.
Métti na, mais da ngay gis ne gars yi dañu ciy
C'est vrai. C'est vrai, c'est vrai, mais fii xam nga lan mooy seen problème? Seen rapport ak prison moo négatif.
Tabax ci nga dugg si.
Prison ci boppam.
Waaw, defal lu baax rek, mais.
Non, pour ñoom nit ku baax du dem prison kaso.
Non, yooyu amul de. Des fois ñu tooñ la, yóbbu la fa de.
Tu vois, léeg-léeg nit day juum.
Ah oui, bu baax
Nit day juum, nit day juum. Léegi nag maison d'arrêt, xam nga maison d'arrêt la ñu wax ay lan?
Et de correction.
De Correction.
Et de correction. Waaye yow koo xamante ni da nga naan loolu mooy lan ci olof? Maison d'arrêt correction mooy lan ci olof?
Regarde ça.
Ah, dañ naan la maison kay daaw, comme yow tey jii nga nekk seen kër déconné, sa papa woo leen te la toogal nii.
Corrigé la. États-Unis dañu am centre de redressement. Dañuy jël xale yi tëf seen yaay, yaay yi yónnee leen, ñu jox leen ay armée, dañu leen tàggat ay semaines.
Loolu moom mooy Parce que xam nga lan la, yow toog, yow da nga nekk ci société bi def benn njuumte, ñu ne la kaay toog fii nga xalaat.
bu ñibbee duñ
Dañ lay jox temps nga xalaat. Soit nga rëccu la nga doon def. Boo jénnee dootoo ko def. Wala nga jénn def la nga defoon, ñu xam ne yaa ko tey. Donc rapport yi bokkul. Tu vois, léegi nag maison de d'arrêt et de correction ba pare, correction bi dafa war a ànd ak nag comment accompagner la boo jénnee. Bu fekkee ne da nga fa def benn 6 mois, benn un an, benn un an et demi wala yooyu. Prison bi daf la war a permettre yow ngay liggéey si biir. Boo jénnee nga am benn argent de poche boo xamante ne moom ngay redémarrer, parce que nit ki doo ko jàpp tëj ko 2 ans te liggéeyuloo ko, un an te liggéeyul, deful dara. Nga génnee ko, bàyyi ko mu dem te joxoo ko dara. Bu fekkee ne koo xamante ne dafa doon jël lu mu moomul, mais kooku mën na delluwaat jëlaat lu mu moomul.
Waaye mooy problème réinsertion bi ñuy wax souvent, ouais.
Très bien, c'est tu vois, mais Bougane, moi je pense que waroon nañ ko mën a utal benn kiiwam, ñu jëndal ko matelas, jëndal ko ventilateur, jëndal ko frigo bar, comprendre nga, teg ko ci benn bureau rek, xam nga, jàpp ci, xam nga, warul feebar quoi, dafa am ay employé quoi.
D'accord, c'est clair. Saa Wolof, ceddo bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay.
Jaajëf.
Di tuub ci tàgg yéex a ñëw bi. Li am lu may dénoncer rek muy tey dama xëy dem service Tigo. Comme ni nit ñi di def mooy firi bu ville, ni nit ñi di def parking yi ñu koy jaay, te alors que loolu am na décret bu ko dindi. Man moi-même sama buntu place bokkoon na fu ma jëndoon bu may yor sama oto parking, mais après loolu dafa caduc. Boobu ba léegi nag boo demee ci stade yi am na ñu fay taxaw, boo ñëwee ñu gaaree loolu yëpp garaawul, c'est pour organiser. Mais boo yegsee nit ki di woote, benn waay ñëw ne ma fi nga taxaw place su jàmbur. Ma ne ko place su kan? Mu wax ma ne ko est-ce que xam nga lii dindi nañ ko depuis? Ku la ko mën a wax ci mairie ne dañ daf koy jaay du dëgg, rawatina début d'angle. Waa ji karma fi mu war a duggee ci service bi ne ma du ma dugg. Bon, yaakaar day kaf, ma ñëw après mu kii, ma neutraliser ko ba mu def ne ma dugg vigile bi, maanaam vigilu agence bi ci boppam ñëw sotle waa ji. Ñu déeta waaye am beneen waay buy jënd ñëwaat téema, ma def benn rotation mu daanu, ma bàyyi ko. Mais li ma naqari mooy waa ji ci yoonam newul, nga xam ne client la comme kii, te moom laa def rotation nii ba mu daanu. Après damaa xool xam ne client la ni man, ma ne ko yow yaa daw fas, su ma xamoon ne doo ci dara. Bien vrai que bëgguma faire mal, bëgguma def dara, dama doon kii rek parce que bëgguma waa ji bi bëgg a xotti sama mbubb. Talul naa loxoom taf ko sama épaule bi pour mu bañ a, parce que loolu la doon jublu pour def lu ma naqari quoi, parce que xam na ne perte na combat bi. Bon, loolu yëpp ma def ko, mais li ma xaw a naqari te après sax dama naan neex na ma parce que bon, violence baaxul quoi. Mais amoon naa lu ma naqari trop, le fait que waa ji di client comme man.
Du ci dugg.
Yow sa yoon newu ci vigile bi déjà, moom it client bi la war a sax Protéger ak ñi ci banque bi jafay liggéey, mais ñëw bokk ci kii bi quoi, nga xam ne dafay mel ni benn genre boo xam ne kenn ku nekk day jël sa wàll.
protéger.
Xam nga damay wax les gardes du corps, protection sécurité. Ñoom dañ leen fa teg pour.